Li may tàmbale wax d'abord, parce que yaa ngi may wax l'autorité temporelle bu jóg fekki ki ñuy wooyee autorité spirituelle. Nous sommes en politique. Comme politique, maanaam autorité spirituelle la fekki nag. Lam fa war a fekk mooy lam fa war a ba bu fa dellusee buy dem, loola la war a yóbbaale. Mooy hasbunallahu wa nihmal wakilu, nihmal mawla wa nihman nasir. Maanaam mooy doyloo Yàlla. Doo doyloo Yàlla nag, ñu jiital la ci mbooloo mi. Je commence d'abord rafetlu ko, certes, ndax tradition la. Bu xew-xew amee, ñu gis pratiquement ñuy dénk la ngay réew mi, comme kii ñuy woowee président de la République. Gis nañu déplacement mu dem ci foyer religieux. Muy benn mbir muy lu ñuy rafetlu, muy loo xam ne sax lu dul gàmmu, du màggal, du leneen ak leneen, concertation bu war la. Donc loolu, dans un premier temps, lu ñuy saluer la bu baax a baax. Léegi nag, nit ki bu fa demee aussi, la nga xam d'abord moom la ñu sàq, ndax itam kilifa diine yi fañ leen jiitalee. Yaa ngi dégg déjà doyen di ko wax, sëñ Moussa Gaye, bi ñu demee ba nga xam ne ki xëy na maanaam tubaab bi nag, c'est pas raciste, mais c'est juste mun nañoo racialiste en tant que panafricain, panafricaniste, mais c'est pas du tout raciste, ndax ñun ñëpp Yàlla ñu bind te wala xad karam na bani adam. Mais bi tubaab bi ñëwee, li xew-xew en termes de domination, ñu ne esclavage jàll, ñu ne colonisation, lu ne nag leneen, leneen ak leneen. Donc bu ñu demee ba nga xam ne kii nguur yi fi nekkoon te nga xam daanaka ñoom ñoo doon, en fait, ñoo doon gérer tout simplement suñuy dëkk ak suñuy dëkkaan. Bi ñu demee nag ba nga xam ne remplacer nañ leen léegi ak ñi nga xam ne kii maanaam ñoo présentement ñoom ñoo fi ne. Mais pour dire, bi fi tubaab bi nekk, bi ñu demee ba du point de vue politique, mu mel ni faiblesse am na quelque part fu mu am ci wàllu résistance temporelle. Dafa am ñoo xam ne ñoo porter le combat. Et bi ñu porter le combat ba jonn tey ji aussi, teggewuñu seen tànk fañ ko taxawoon, ndax tout simplement combat de principe la. Combat de principe nag mooy yéene ju rafet, wax lu baax ak jëf lu baax sa kéem lay kàttan fi sabilillahi. Loolu lañ doon woo autorité yëpp depuis démb ak barki démb, parce que itam kilifa ki nga xam ne déjà dafa njaboote ñëpp, kooku dafa am lu tax mu njaboote ñëpp, te saa su ne yéene ju rafet jooju tout simplement la ñuy wone. Donc dañuy rafetlu dew si déjà taxawaayu président de la République, ndax bu ko defutoon, li nga xam ne boo ko deful ñu xarab la ko. Donc boo ko defee, dañ da naan gàcce ngàllaama ci loolu, félicité la ci. Tout à fait normal aussi pour le premier ministre nga xëy na nga dem, comme doyen mu ngi koy wax léegi, nga dem ci foyer religieux yi. Mais en amont, moi, ce que j'aurais préféré, surtout parlant du premier ministre, surtout parlant tout simplement maanaam ci wàllu gouvernement, li ma bëgg d'abord, certes, mën ngaa dem ñu woowee le président du peuple, mais loolu ku ne xam nga ne du dara, tekkiwul dara. Président du peuple mënta weesu peuple bi, expression bi mu am la, l'expression bi nga xam moom la ñuy choisir mooy tout simplement l'expression tout simplement libre et démocratique. Alors donc le président askan wi du ñaar, du ñett, kenn la, muy ku mu mënoon di doonaa ki Sénégalais yi fal. Ki Sénégalais yi fal waxtu yi xam nañ ko, kooku mooy président. Parce que bu ñu kenn dugal wax joo xam ne subaak leneen ak leneen, ndax itam am na ñoo koo xam ne boo ko nawee, xëy na am na loo xam je suis pas à l'aise ma xëtt ci digg bi, parce que je suis pas à l'aise, ndax itam comme je dis rek, kilifa kenn du ko jàjj ci mbooloo. Mais ce que je dis, lay responsabilité d'abord mooy kilifa yañ fa fekk nañu yàggee di ñaanal réew mi, te réew mi ci wàllu wu ne ca loolu la ñu ne. La nga xam ne aussi relais ba nga xam ne ñoom la ñuy xaar ci kilifa yépp, mooy la nga xam ne maanaam wareef la ak àq ak yelleef yoo xam ne jëm na ci askan wi. Loola ci boppam aussi ñu jotalal ñu ko, ndax au delà ñu jiite ci maanaam ci xadara yeeg, ci màggal yeeg, ci gàmmo yeeg yu demee noonu, dañoo jiite aussi ci lu bari ci loo xam ne mën naa saafara li nga xam ne mooy mébétu askan wi. Loolu bokk na ci koo xam ne tey nee nañu saa su ne lu ne mën na ko dal. Dëgg la, Yàlla moom bakkan, waaye nag ku mel ni Farba Ngom, boo demee fenn kilifa ne la tout simplement ku mel noonu ku ñu war a bàyyi, loolu sax waroo nëg bu du la ko wax, sa xel war na la ko mën a wax. Te nga xam ne ki moom jaam ñi, kii li ñuy wax borom guddi gi yëpp, ki waral bi bidee fii moo waral borom guddi googu. Donc itam nga xam ne bakkan kooku Yàlla moom moo ko moom, nga sàmmoonteeg ak yelleef yi. Mooy lan? Ku mel ni Farba Ngom, nga libéré ko mu génn ci kaso bi, parce que mënuñoo jëm ci gàmmu, ñu jëm ci ki gën ci mbindeef, te lu mu gën a mbindeef yi, li mu gën a mbindeef yi lenn képp la. Waaw, waaye nag xalaa xuluxul azim. Waaw, loolu mooy wax ji. Wala arsalnaaka ila rahmatin lil alamin wala arsalnaaka ila kaafati linnaas. Kooku bu nu jëmee ca moom nag, li gën ci nit ñi la ku ne war a génne. Maanaam c'est juste pour te dire, tey bu ay kilifa jógee dem ci ay kilifa diine, ñu jël leen du point de vue temporel. Ku fa dem nag pour yow sa expression, na nga fàttaliku benn mbir.
Taarix dafay wane ne ba histoire tàmbalee ba tey, da ngay gis fu Yàlla sampe kuñ ne nguur wala buur am na, da ngay gis kilifa bu mu fa andi, moo xam ci diine, moo xam muy xaqiqa, muy ci charia ak yu demee noonu, ba na mu doon taxawle yonent mu dajeek buur. Ku ci ne xam nga histoire tey Ramsès II, nga dégg ko tout simplement, kii di yonent Yàlla Moussa. Maanaam pour dire tout simplement, ñaar ñooñu bu amee convergence bi war ñu waxtaane li nga xam ne benn mooy xàq ak yelleef bi nga xam ne moom la Yàlla doxale suñu digganteeg moom ci boppam, ñun ñu doxale ko te doxale ko itam suñu digganteeg suñu bopp. Bu boobaa, je pense que bu nu gàmmoo ba noppi wala balaa noo gàmmu, la waroon nekk yéenewu président de la République, gannaaw dem na tey gise naa kumpa sëñ Babacar, Yàlla na fi yàgg te wér, na mu gisee, ndax koo gisee ku baax gis nga ña baax. Loolu mooy wax ji. Foo ca toog tey fu nuy sàkkoo lu baax, boo fa taxawee yow ca ñu baax ña lañ dee boole. Kon boo fa demee, la nga fa war a jëlee mooy danaa ci fexe man Bassirou Diomaye Faye ba bu ma fi jógee, lépp loo xam ne su ma doom bu ko defoon du ma ko ca jàpp, bu ko doomi keneen defee du ma ko ca jàpp. Loolu mooy warlu bi. Muy Ousmane Sonko pare, doonatul nga naan ay jàppal diw nangam ak nangam, te doonatul kenn di la gëmloo ndax jëy lay nuru. Danañu naan la président du peuple, président leneen. Ousmane Sonko, tu n'es pas président. Li la war nag, war loola ak dëkkuwaay yooyu te moo la war ci Sénégal yépp, mooy jàmm d'abord, yéene jàmm, di ko dox te di ko wax. Li sëñ Abdou Aziz Dabakh Malick doon wax naan ñu fóot xol yi. Fóot xol yi nag dafa am loo xam dëppoowul ak moom, ndax itam ku nag ku bëgg a doon kilifa te nangoo ku la yilif, doo mës a am kilifteef boobu ngay wax. Donc je dis encore une fois, c'est tout à fait normal. Lii ku ko gis xam ne lu rafet la. Bu ma ko doon digal sax, sañu ma ko digal ndax waxuma ak président, mais je parle à mon frère Bassirou Diomaye, kii au-delà de muy nekk sëriñam, nekk kilifaam, mais kii danoo bokk. Kii boo ne si kii nga ne fay lu nu bokk, loolu mbokk ñëwul. Waxuma la léegi ne sama maam Latir, Latir Fay, Mboɗe Fay, Mboɗe Fay, Fatou Wade Wele, Fatou Wade Wele, Seydi El Hadji Malick Sy. Am na réquisitoire bu jib barki démb wala démb, kooka ñuy tudd pour bañ a yëkkatewaat débat boobu. Am na fu mu abordé dans le sens ci mbokk boobu. Loolu ci loolu la ñu war a sukkandikoo. Faw ma ne ci duut baaram ndax ca dogee wax muy jàmm jee ca Casamance, ndax kooka ñu doon wax muy sunu mbokk, am na fu mu waxee te ku mel noonu boo waxtaanee ak moom, fexe ko aafiyal, ñu fexe ñamu dem ñamu saxal mbir ma, ñu waxtaan. Bu boobaa jàmm gën a ñëw, bu boobaa gàmmu gi gën ñoo amal njëriñ. Ousmane aussi pareil, qu'il aborde dans ce sens tout simplement, ndax loolu fu mu mën ko ñàkk a tudd, ndax ñi ñuy wax man ñi ñuy dégloo bari. Jàmm jële ca Casamance na nu gën a yitteel lu mu mën a doon. Loolu man maa koy wax et man dama koy wax ndax Diouf ci ndey fay ci bàyyi. Ba ma déggee Amidou Djiba, parce que je dois le citer pour ne pas le citer sax, pour comme on dit en bon français, bi mu waxee li mu wax mu jëm ca la nga xam ne moom reconnaître na ko, surtout ci wàllu mbokk, sama yaram dafa daw. Et c'est l'occasion nag ñun ñu saisir occasion bi, xam ne lanu war mooy ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk bàyyi. Loolu nag mënuma caa dugg te tudduma ña nga xam ne danoo bokk di yëngu ci wàllu woowu ci cadre lu ñu àndal jàmm ak yu dem ku mel ni Bayo Sora ak ñëpp ñu mu àndal ci maanaam ci wàllu liggéey boobu pour jàmm mën a dellu soit, ñu mën a boole réew mi, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk bàyyi. Kilifa diine yi suñu kilifa lañ, buñ ko nangoo ñuy suñu kilifa, buñ ko nangul ñuy suñu kilifa. Mais ay ñoom nañ leen wag weg leen boobu nag du weg tout simplement ma Samba ak ma dem, mooy d'abord weg sénégalais yi seen bopp, ndax itam loo ci mën di dégg, mbooloo moo gis ate ña leen jiital la ñu yem. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ay ca doyen, ñu daal di tëj ponk boobu ak yow. État bi sax daal dinay xamle ne ab budget boo xamante ni dinañ ko jagleel tout simplement lieu yooyu noonu nga xamante ni moo soxal wàllum diine ji, mënees na ko waxee noonu.